Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen nuyu, leen siyaar bu baax, rawatina waa akademiyatu tasawufil islami. Ñu ñëwaat tey ci seen darsu usulul fiqhi. Mu mel ni ñu ngi war a commencé fi borom téere bi al Abu Ishaq al Juwayni fi muy waxee: wal majaazu imma an yakuna bi ziyaadatin aw nuqsaanin aw naqlin aw istiaaratin ilax. Su ko defee kon, waxoon nañ ci dars bii di weesu ni jëmmi majaaz ci boppam, boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci ay wax. Dafa am ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne ñoo wax ni majaaz moom amul albatta, majaaz amul albatta, amul ci lugatul arabiya wala amul ci al luga al arabiya, amul tamit ci alquranul karim. Min baabi awla, bu amul ci luga mënta am ci alquran. Ñi wax loolu nag ay boroom xam-xam lañ. Bokk na ci ay boroom xam-xam yoo xam te ni fil quruni al ula wala fil qurun al maadiya, ci quroon yi weesu ci lañ nekkoon ay boroom xam-xam yu mag. Bokk na ci ñoom al Isfrayini mi ngeen di dégg, al Isfrayini saxal na ko, ak mbooleem al zahiriya. Zahiriya nag bu ñu ko waxee mooy ñi yoroon mazhabu zahiriya, ku mel ni Ibnu Hazm wala ku mel ni Daawudu Zahiri, donte Ibnu Hazm moom dafa indi ay tanaqudaat ci bi mu koy weddi, ak ku mel ni Daawudu Zahiri ak ñeneen ci borom xam-xam yu baree bari yoo xam te ni yu yàgg lañ, ak ci borom xam-xam yoo xam te ni yàgguñ lool, ku mel ni Cheikhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah, ak ku mel ni élève am ba nga xam te ni moom da koy taqlid ci lu baree bari, Ibnul Qayyim al Jawzi wala nga ni Ibnu Qayyim al Jawziya, moom it da koy radd. Bu dee ci muasiruun yi, ci boroom xam-xam yi nga xam te ni ñi ngi yàgguñ, nga xam dund nañoo ak ñoom, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Amin Ash-Shinqiti, moom it da koy dàq. Taalif nañ sa ab téere boo xam te ni da koy tudde tere amuk majaaz, tere amuk majaaz ci téere bi ñu wàccee ngir jaamu Yàlla, noonu la tudde téere bi. Cheikh Mouhamadul Amin Shinqiti moom mi taalif Adwaa'ul Bayaan fi idaahil Qur'aani bil Qur'aan, moom it da koo dàq. Ala kulli xaal, ñoom dàq nañ ko. Seeni adilla, seeni tegtal ci dàq gi nag, ay adilla, ay tegtal la yoo xam te ni tegtal yu doyadi la, ngeen baal ma ci waxin wi. Bokk na ci dañoo wax ni ñi ngi saxal majaaz, ñi saxal majaaz dañ koo saxal ngir ñoom ahlul bidaati wal hawa lañ, maanaam ñooñ bidaa lañ. Ñu ñooñ bidaa lañ, dañoo saxal majaaz ngir lan? Ngir fas yéene dàq yenn sifaat yi wala dàq wala saxal yenn sifaat yi ci tawilaat yoo xam te ni moo leen neex. Ñu wax ni saxal majaas bidaa la, ndax ñi koy saxal ñëpp ahlul bidaa lañ, dañ koo saxal ngir tawil nusuus yi nga xam te ne dafa wàcc sifaat yi, comme lu mel ni boo nee wa jaa rabbuka, sa borom dikk na, ñu ne déedéet, Yàlla du dikk, ndax dikk màgg na ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waaye wa jaa amru rabbika, mbirum sa borom mooy dikk. Ñu ni nag boo bëggee saxal ni mbirum suñu borom moo dikk, ñu ni kooku dangaa dàq sifatul maji. Ñoom loolu lañ mooy seen adilla. Ci misaal, boo nee Yonent bi alayhi salaam nee na yanzilu rabbuna, suñu borom day wàcc ci guddi gu nekk, ba xadis ba jeex, xadis ba nga xam mutawaatir la, comme li waa ji waxee moom: ma tawaatara xadisu man kazaba man bana lillahi baytan waxtasaba wa ru'yatun shafaatun wal xawdu wa masul xuffayni wa hadi ba'du. Nga xam ne xadis boobu xadisu nuzul, xadis mutawaatir la. Ñu ne suñu borom day wàcc. Waaye boo demee ci ahlul ñi nga xam ne dañuy saxal majaaz ci al ashaira wal maturidiya, ñoom dañuy wax ni yanzilu rabbuna, Yàlla du mooy wàcc, waaye rahmatu rabbina mooy wàcc, yërmaande suñu borom mooy wàcc. Bu dee ñoom Ibnu Taymiya nag, loolu la ñuy dàq, nee nañ Yàlla mooy wàccal boppam. Moo tax Ibnu Taymiya biñ ko laajee dafa dox wàcc ci kaw minbar bi daan ne yanzilu rabbuna ka nuzuli hada. Subhaanallahi. Loolu tax ñu bare bari tuumaal ko at tajsiim, ni day wutal Yàlla aw yaram. Ala kulli xaal, lii lépp da lay wax ni rek masalatu majaaz masala boo xam te ni bu dangereux la, boo xam te ni xuus ci borom xam-xam bu géeju rek moo ko war a mën a def. Ci misaal, suñ borom waxee ni lima xalaqtu bi yadayya, li ma bind ci sama loxo, li ma bind ci sama ñaari loxo. Bu dee almaturidiya wal ashaira dañuy wax ni yadd foofu mooy alqudra, wala boog am na ay tafsilaat ci biir, waaye ala kulli xaal jumla bi mooy yaddu mooy qudra.
Ay li ma xalaqtu bi qudrati man Yàlla, li ma bind sama kattan man Yàlla subhanahu wa taala. Bu dee nag ñoom Ibnu Taymiya ñoom ak gaa yi ma la waxoon, ñoom dañuy weddi lool, nee nañ yadd lillahi yadun xaqiqiyatun taliqu bi jalalihi wa azamatihi. Yàlla loxo dëggantaan la am boo xam te ni loxo ba dafa toll comme na màgg suñu borom subhanahu wa taala toll. Waaye bu dee ñu ëpp ci ahlu tasawuf ak achaira yi dañuy wax ni yadd foofu mooy qudra. Kon dañuy wax ni kon foofu majaaz lañ jëfandikoo ngir dàq yadd xaqiqiya, daal di saxal ni loolu mooy qudra. Ñee nag loolu la ñuy bañ, moo tax ñu dàq majaaz ni amut ci luxal arabiya, amut tamit ci alquranul karim. Su ko defee nag loolu li ñu ciy déggee mooy kon bu fekkee yow ki nga weranteel ci masala dangaa d'accord ak moom ci masala ba tax rek nga ni kon masala boobu munta am, amut ci benn téere wala amut ci lenn, kooku day nekk loo xam te nii ilzaamu maa laa yalzam lay doon. Ngay saxal nit ki, da ngay forcer nit ki loo xam te nii laa yaltazimu bihi, laa yaltazimu bihi. Kon jàppal ni am na ci boroom xam-xam ñu wax ne majaas am na ci luxa, am na ci alquranul karim. Am ñu wax ni déedéet amut ci luxa, amut ci alquranul karim. Am ñu wax ni am na ci luxa waaye amut ci alquranul karim. Kon ñetti wax la, waaye ala kulli xaal ñi wax ne am na ci luxa waaye amut ci alquranul karim, ñooñu moom ñoo gën a tanaaxut, ñoom ñoo gën a tanaaxut far. Ñi ko dàq tamit dañoo tanaaxut. Kon ñi saxal majaas kon jàpp nañ ni dañoo war a mën nañoo saxal majaas te du tax ñu dàq ay asma, du tax ñu dàq ay sifaat. Te ta'wil mënta ñàkk ci yenn asma yi ak yenn sifaat yi, wala boog yenn sifaat yi. Ñeneen dañ naan amirruha kama jaat bila kayfin, maam asma yi bu ñëwee nañ ko saxal comme ni mu ñëwee, waaye buñ ci jéem a soppi dara. Ala kulli xaal li ma bëgg a wax rek mooy bu fekkoon majaas, dàq majaas day waral maanaam, wala boog saxal majaas bu fekkoon day waral nit ki mën a dàq meloy suñu borom yi subhaanahu wa taala, kon yaakaar naa ku mel ni al imaamu Malik wala boog al malikiya, nga xam ne ñeenti mazhab yépp ñoom dañoo saxal ni majaas am na, te yaakaar naa ñooñu jiitu ci xam-xam gën ñu ci yaatu. Bu fekkoon kon saxal majaas day tax a dàq tur Yàlla yi wala ay meloom subhaanahu wa taala, kon borom xam-xam yu mag yooyu nga xam te ne ñooñu jiitu woon, yaakaar naa kon duñ dàq majaas, duñ dàq majaas. Ala kulli xaal sax duñ saxal majaas. Ala kulli xaal saxal majaas moom li ñuy wax al wuquu dalilul jawaaz. Majaas dafa ñëw ci alquranul karim, dajee sax moo tax. Ba pare it ñi bëgg a wax ni majaas amut, ñoom nee nañ majaas kasib la, majaas wax lu amut la, fen la. Ñu ni kon bu fekkee alquran dafa ñëw indi majaas rek, kon alquran daa wax lu amut. Déedéet, loolu ëpp naa wax mukk ci àddina. Saxal majaas laa yalzamu bihi isbaatul kasib fil qur'aani al karim. Ndaxte bu alquran ne jidaaran yuridu an yanqadda, miir bu bëgg a daanu, miir du bëgg, kook kay ku ne xam na ni miir du bëgg, miir bu bëgg. Kon bu alquran ne miir bu bëgg, kooku du tax ñu ni kon alquran daa wax lu amut. Dañ naan rek alquran dafa àbbu ak bëgg saxal ko miir rek, loolu dara néew ci langue arabe, wallahu alam. Su ko defee kon mbokk yi ñu ñëw ci aqsaamul majaas comme ni ko borom téere bi waxee. Liñ doon wax léegi ñëwul ci téere bi, ala kulli xaal ak dolli ko rek la woon. Njariñul xaaj majaas nag, xaaj xaqiiqa ñetti xaaj waxoon nañ ci lu am solo la, ndax bu fekkee lafsu bi dafa ñëw bokk ci langue arabe, kooku dañ naan al aslu ci langue arabe mooy luxa, kon dañuy wax ne xaqiqa boobu xaqiqa luxawiya la. Bu fekkee ci dafa ñëw ci nas shar'i, dañ naan xaqiqa bi xaqiqa shar'iyya la, ndax mooy al aslu fi l ayat wa fi nusus al qur'aniya wal xadisiya mooy al shariatu wala al shar'iyya. Bu dee ci aadaat la ñëw, ñu ni kon lii ci urf la, kon majaas bi majaas wala bu xaqiqa urfiya. Majaas nag kon ay xaaj la yu baree baree bari. Borom téere bi nag ñeenti xaaj rek la ci wax, waaye ala kulli xaal borom xam-xam yi balaaxa yi xaaj nañ ko lu ëpp 25 xaaj, xaaj nañ ko lu ëpp 25 xaaj. Waaye al-Juwayni fii nii ñeenti xaaj rek la fi indi. Loolu nag waxoon nañ ko ci dars bee di weesu, parce que téere bi dafa tindi, dafa nekk téere boo xam te ni faram fàccewul, waaye day wax rek di dem, moo tax wax na ko ni fusul mi usul fiqh. Kon dafa xam le daan joxe ay misaal. Dafa njëkk a wax ni wal majaazu, majaas nag imma an yakuna bi ziyaada, imma mu nekk ci ak dolli, aw nuqsaanin wala ak wàññiku, aw naqalin wala tuxal, aw istiaaratin wala ak abbu. Fal majaazu bi ziyaadati, majaas boo xam te ne ak dolli la, misaalam mooy laysa ka mislihi shay'un, Yàlla nee na dara melut ni moom. Foofu majaas dafay am, ndax kaaf googu dañuy wax ne ziyaada la, donte leen ci shar'i yu dañ koy tere, waaye ala kulli xaal lu wér la. Maanaam dafa dàq ni la nuroog Yàlla amul lu nuroog moom. Kon bu fekkee amul lu nuroog lu nuroog Yàlla, kon day wane ni kon min baabi awla dara nuroowut ak Yàlla subhanahu wa taala. Nafyu mislil misli, nafyu mislil misli, ay laysa ka misli, ay maa yushbihu mislahu, amul lu nuroog lu nuroog lu nuroog Yàlla, amul lu nuroog lu nuroog Yàlla. Aw Wal majaasu bi nuqsaan, majaas ci lu ñu wàññi nag, misla xawlihi, mu ngi may wax suñu borom yoo xam ne wasalil qarya, laajal dëkk ba. Dañ caa wàññi, lañ ca wàññi mooy ahlal qarya, waa dëkk ba, ndax dëkk bi moom bu ñu ko laajee mënut a tontu, ab dëkk mënut a tontu, moo tax waa dëkk ba la bëgg a wax. Wal majaasu bi naqli, majaas ci loo xam dañ koo tuxal nag, kal ghaa'iti, mi ngi mel ni ay xayta, fii maa yaxruju min al insaan, ci liy génne ci nit ki ci duburul insaan. Buñ nee xayta mooy barab bi suufe woon ci kaw suuf si, barab bu suufe woon bu làqu, waaye dañ koo tuxal nag ca loola indi ko ci changé ko, soppi ko muy ay xayta yu génne ci doomu aadama. Wal majaasu li majaas nag bil isti'aara ci abbu, ka qawlihi, mi ngi mel wax suñu borom di wax ni jidaaran, ab miir boo xam ne yuri dafa bëgg moom miir ba an yeen qaddamu daanu. Ñu ne ab miir du bëgg, kon alxuraan dafa abbu bëgg, abbe ko ci loo xam te ni day noy, amum xel di bëgg, jëfandikoo ko ci loo xam te ni amutum xel di jamaat muy ab miir, jëfandikoo ci loo xam te ni amutum xel di jamaat muy ab miir. Kon jàppal ni kon majaas ñeenti xaaj yooyu la am, kon mooy al majaasu bi ziyaada, wal majaasu bi nuqsaan, wal majaasu bi naqli, wal majaasu bil istiaarati. Ñeenti xaaj yi la borom téere bi indi. Waaye boo demee ci balaaxa yu nii muy ulamaawul balaaxa, indi nañ ci lu mat 20 xaaj, 25 xaaj ci anwaaxul alaaqa. Anwaaxul alaaqa rek indi nañ ci 25. Kon lii nii borom téere bi, comme ni ñu ko waxee sànq, dafa indi yi rek ngir leeral, waaye am na yeneen xaaj yu bare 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 yoo xam ne boo demee ci téere yi nga xam ne mooy tafsil, téere yi gën a faram-fàcce, da nga fekk ñoom ñu saxal ci loolee, da nga fekk ñu saxal ci loolee. Wallahu taala alam wa radda ilayhi aslam, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.